Ministre bi nga xam mooy Pape Malick Ndour, nekk ministre de la jeunesse, yëkkati ay scooter dem benn koñ jox la 10 scooter par exemple, loolu mooy réeroo leen seen biir au fait, Modou Mbaye.
Il fait son boulot, c'est ce qu'il a vu que loolu moo koy may notori, loolu moo koy may, loolu mooy liggéeyam, c'est ce qu'il fait. Moom loolu la yaakaar ni mooy liggéeyam. Il fait que son boulot, mais le boulot qu'il fait nepp du noonu. Mi ngi jaxase le ministre de la jeunesse, mi ngi jaxase la jeunesse ak les hommes publics. Le ministre de la jeunesse, les célébrités yi nga xamante ne amuñu bopp ni, le ministre de la jeunesse mi ngi leen di jaxase ak seen waa quartier. Man Modou Mbaye, fii Grand Dakar, nit bu ma woowoon ne ma dama fi ñëw pour indi la ay scooter, lu mu bon bon naan la indi ma 100 scooter. Waaw, du ma la laaj 20, dama naan la 100 scooter laa bëgg. Grand Dakar am na 4 ASC, ASC bu nekk 4 100, 100 divisé par 4, nga jox ko 25 scooter. ASC bu ne ma jox la 25 scooter, wàccoon naa Grand Dakar, comprendre nga? Mais du ma nangu nga ñëw jox ma 10 scooter wala 20 scooter, te man booy yi ma gëm, booy yi ma topp, booy yi may topp, booy yi nga xamante ne su ma jugee ñu jug fii à Grand Dakar ëpp nañu 20, may jël scooter yooyu di ko tas ci ay koñ bi, fii benn, fii benn, fee benn. Du ma ko def. Kenn du ma mettre en mal avec ma population. Ku bëgg a ñëw Grand Dakar pour jox ma 20 scooter, téye ko.
Léegi ñi koy jël nag par exemple?
Ñi koy jël, xëy na seen conseil wala seen conscience moo toll foofu, seen xalaat moo toll foofu. Mais man de, sama intelligence dépassé na loolu. Sama intelligence dépassé na ma ñëw encaissé 20 scooters. Bu doon yëfi bandi nag, ba may bandi doon naa jël 20 scooters yi jaay ko. Mais fi ñu toll, sama niveau dépassé na niveau bandi. Damaa nekk sama ba, maa ngi nekk bandi ba léegi ci cerveau, mais dépassé na niveau tyran quoi, ci niveau jël scooter yi jaay ko.
Pape Malick Ndour, en tant que ministre de la jeunesse, lan nga koy wax pour mu ñëw jàppale jeunesse su Grand Dakar? Parce que jeunesse bi am na loo xam ne soxla nañ ko loolu, quoi qu'on puisse dire aussi.
Non, jeunesse de Grand Dakar, ñun on est là. Ñun c'est rare nit jóge ci biti ñëw jàppale suñu fii. Rare na trop, rare na, parce que ñi war a taxaw waxal Grand Dakar.
Ba ci autorité yi nekk fii.
Jàppale wuñ kenn. Suñu autorité bi nekk fii jàppale wuñ kenn. Weeru koor bi, café yi la war jox leen ay saaku sa ay 5 paquets suukar ak 10 000 francs. Yorul kenn. Jean Baptiste mooy maire Grand Dakar, liggéeyu fi, def fi dara lu baax, moo yàq dëkk bi. Loolu moom maa la ko wax. Suñu dëkk bi, Grand Dakar bi, bu yàq bu melee nii, bu tardé ba tey, Jean Baptiste Diouf moo tax. Def na trois mandats Grand Dakar, def fi doo daan def fi dara. Robinet yi fi nekkoon ci mbedd mi sax dindi nañ leen, amaluñu benn njëriñ. Tali bi foo dem yàqu na.
Dañuy defaraat tamit.
Ba pare dëkkul Grand Dakar, yeewoowu fi, Liberté 6 la yeewoo. Ñun xam nañ li xew de. Ñooñu ñëpp nag, ñun ñëpp manqué nañ ñooñu. Loolu lépp dañ koy jeexal. Grand Dakar daf fiy jeex.
Bu ñu sangu mee na la woo leen.
Dañoo sangu rek mel ne la woonu, te gis nañ li xew. Te élection yi passé, li tax moom mu gañe, xam nañ ko. Opposition bi ñàkk déggoo moo waral Benno Bokk Yaakaar amaat ndam fii Grand Dakar. Mais opposition bi bu ñu déggoon benn jeune bu ñuy wax Mame Thierno Ndiaye, bu demoon ànd ak waa Yewwi Askan Wi, kon tey jii Jean dootu ko def. Mais Mame Thierno Ndiaye mu a été naïf dem ànd ak ñoom, te waru woon ànd ak ñoom, ndax moom c'est le jeune bi nga xam moom la Grand Dakar yaakaaroon ci moom changement. Man nag fi ñu toll, dugg naa ci cadre politique bi, je tire sur tout ce qui bouge.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Ci cadre politique boobu nga dugg, man Modou Mbaye, man lan moo tax nga yeewu xëy rek nga ne man dama bëgg
am lu ma naqari ci sama gox bi. Dama fi dëkk. Grand Dakar a été commune en depuis 96, 96, 95, 96 lañ dugg école ñun. Bi ñu duggee école ñun ba tey amul changement Grand Dakar. Benn tali moo fi am, mooy bii nii jóge police ba jëm stade Demba Diop, muy tali Abbé Bikila. Abbé Bikila, Mbacke Faye moo ñu ko fi defaloon. Ak marché, tali marché ma dégg marché tali marché ma Mbacke Faye moo fi def loolu lépp. Bi fi Mbacke Faye jógee ba tey amul leneen lu fi maire def. Te Grand Dakar bu ñuy xool ci position, amul dëkk bu ko gën a neex. Léegi nag mooy li ma la doon wax léegi, nee naa la ñu ngi wax ci politique, je tire sur tout ce qui bouge parce que je veux Grand Dakar. Mame Thierno Ndiaye a été le seul jeune bi nga xamante amoon nañu confiance ci moom, ñu amoon ci moom yaakaar pour mu diriger ñu Grand Dakar. Ñu yaakaaroon ni moom dina dem ànd ak ñeneen ñoo xamante ne bokkul ak ñii fi ne, mu dem ànd ak ñoom. Ñu sanctionné ne dañ koy sanctionné bu baax. Te bii di ñëw dinañ xam ne waxuma la sanction, mais bii di ñëw dañ leen di rey.
Kon bii di ñëw, kon élection maire yi di ñëw.
Ak ñoom midi.
Élection locale yi ñëw, kon mën nañ xaar Modou Mbaye.
Candidat nga naa ma mun na xaar Modou Mbaye. Je suis candidat élection locale yii di ñëw, man ak samay xarit, toute la jeunesse de Grand Dakar est derrière Modou Mbaye. Je suis pas candidat, dañuy jëli li ñu moom, yox la jëli ko.
Bëggoon a xam rek yéen fan ngeen di jëlee xaalis bi nga xam ne moom ngeen di defaree café, parce que c'est pas évident aussi, weeru lëmb ngeen koy joxe ay ndogu café ak ay mbuur ak li ni mel.
Fii lañ dëkk Grand Dakar, Kii toog mooy trésorier bi, Aliou. Moom daa woor te yaakaar naa li mu ñuy wax à chaque fois ñu koy gis aussi mooy li am. Chaque jour dinañ dépenser minimum 50 000, 50 000 chaque jour dinañ ko dépenser minimum. Teg demuñu ci kenn tàllal la loxo, ñaanuñu kenn, seetiwuñ politicien, seetiwuñ kenn.
Mais lu waral loolu, Modou Mbaye?
Waaw, parce que dañuy liggéeyal Yàlla, te booy liggéeyal Yàlla day génn ci sa poche d'abord. Booy liggéeyal Yàlla da nga koy tàmbali yow ci sa bopp, ci sa xalal, ci sa alalu bopp nga joxe ko. Ku ci nekk ci ñun li nga am, am nañ ay copains yu nekk à l'extérieur. Ku ci nekk li nga am da nga koy jël nga génnee ko, boole koog li nekk, boole ñu boole ko, ñu dajale ko, xool nu mu toll. Am nañ nag ay mag, ay bonne volonté yoo xamante ne ni ñoom ñooy gis, ñooy ñëw. Suñu ay mag ku mel ne grand Bouba Keita, grand Mafal Thiam, grand Mansour Diop bu Grand Dakar, Sami Thioune, grand Abdou Khadir Fall, suñu papa Mbacke Faye, père Bekaay Mbaye, ñooñu ñëpp doon ay bonne volonté dëkk fii Grand Dakar. Xam nga, bu ñu gisee affaire bi, ñoom dañuy am envie jàpp si, parce que xam nañ ni ñii dañuy liggéeyal Yàlla. Ñu ñëw ñoom it, lu ñu am ñu ñëw jàppalee ñu ko. Kii bu ñëwee tey jox ñu xaalis, kii bu ñëwee léeg-léeg ñu toog nii rek di waxtaan, benn femme romb jox ñu saako mburu te xamuñu ko, mu ne maa ci jàpp, wala nga ñëw romb ñu jox ñu 2 kilo mburu, yoru ñu këll, duñu majaal, duñu def dara.
Waaw, léegi lan moo tax ñun bu ñu rombee ci koñ yi dañuy gis ñu yor seen këll wala ñooñu?
Waaw, xëy na ñooñu seen loxo moo jotul seen ginnaaw, xëy na ñoom seen moyen yeggul foofu. Mais ñun sant nañ bu baax a baax ba ku ci nekk boo xëyee di nga génne li nekk ci yow, ñu dajale, ñu xool, ñu joxe. Comprendre nga, mu nekk affaire boo xamante ne vraiment ñu ngi félicité xale yi fi nekk di ko def, ndax yaakaaruñ ci kenn, demuñu ci kenn di ko ñaan, ranguñu kenn, toppuñu kenn, taxawaaluwuñ ci kanamu kër benn politicien, laajuñu benn politicien, laajuñu kenn. Fii ku ñu fi fekk, ku ñu jox, yaa ñu fi fekk ñëw jox ñu, te yow yaa am yéenewu ñoo def ko. Mu nekk mbir boo xamante ne nag ñu ngi leen di féliciter encore une fois, di leen ñaanal suñu Borom sàmm leen. Image yi ngeen di gis nii yëpp, ñoom la ñooy dajale, ñooy def seen yëf, ñooy ut, ñooy xalaat. Barki démb dimanche dañu waxoon ni comme que mooy dernier dimanche bi, te daaw Yàlla dimbali woon nañu ñu defoon 300 sandwich xaw ma, ñu ne ren nañ ko doublé, ñu defar 600 sandwich, def ko ci ay sachet, def 600 sachet yoo xamante ne dañ ci def sandwich, def ci boisson, def ci ndox, def ci tàndarma, lépp génn. Boobu nag du bokk.
Woo leen bonne volonté yi kenn?
Barki yonent Yàlla Mohamed, seetuwuñ kenn. Barki Alxuraan. Nit mooy gis, nit mooy gis am idée, xalaatam bu rafet, mu ñëw jàpp si, mais woowuñu kenn ne ko kaay jàpp si, déedéet, déedéet, ñëwuñu. Benn nit de lañ fi gis, te wax dëgg Yàlla dañ koy wax te xaritam la seet si woon. Benn nit moo fi ñëw fii ci sunu café gi.